الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Dañoo bëgg tarjumaan ji nga xam ne moom la sëriñ bu ubbee asiru, nga xam ne tënk na ci lépp lépp, ci lu nëbbu ak lu feeñ. Ndax njoganal moom fàtte ko bu reer bi ñëwee rek, bu neexee ca bari nga fàtte njoganal li. Bu muy bëgg a dugg ci liggéey bi la def tarjumaan ji nga xam ne mooy asiru. Ahousu billahi mina seytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahim. Wa ma indallahi huwa xayrun wa abqa. Allahumma inni tubtu ilayka yowmal ahadi wa yowmal isnayni wa yowma sulasaahi wa yowma larbuhaahi wa yowmal xamiisi wa yowmal jumuati wa yowma sabti bi xalbi wa lisaani wa xalami fil muarrami wa safarin wa rabbiha lawali wa rabbiha laaxari wa jumaada loola wa jumaada saaniya wa rajabin wa sahbaana wa ramadaana wa sawalin wa sil xihdati wa sil ijjati miraaran tahsiman wa ijlaalan laka wa xawfan minka wa xasiyatan laka wa tiqaahan li suxtika wa xaddabika wa ibtiqaaha li mardatika. Fa salli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Wajal kulla yawmin wa kulla sahrin xalilan wa abiban lii fi dunya wal axirati saahidan lii bi tawbati nasuuhi yawma laa yanfawu maalun wala banoona illa man ata laaha bi xalbin salimin. Wajhal kulla ma katabtuhu xabla asal yawmi moom ibadatan maqbolatan sakiyatan ladayka bi fadlika wa joodika wa karamika wa karamika kama huwa sani bika ya akramal akramina. Wajal kulla ma yasduru min xalbi wa xalami wa jiwaarihi min asal yawmi ila yawmi liqaayika akbar riddan indaka bi jaayi sallallahu taala alayhi wa sallam. Waxsimni min kulli ma yasuuni abadan wajma ya muxni bayni wa baynaka wa habli kulla ma yasuruni abadan ma kawnika lii radiyan anni fil ismati wal jamhi wal hibbati. Amin ya rabbal alamin. Wa axnini bika anil arbaabi wa bihi sallallahu taala alayhi wa sallam anil asbaabi ya muxni fi dunya wal axirati. Allahumma inni itaxastuka rabban wa waliyan wa nasiran abadan wa sayyidana Muhammadan sallallahu taala alayhi wa sallam nabiyan wa rasulan wa wasilatan ilayka abadan wa ahla badrin radiyallahu anhum rufqatan abadan wal muminina wal muminati ixwatan abadan. Fa salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi salatan wa salaman wa barakatan taj'alu biha xasidati asihi min ahabi sukri ilayka ya badihu ya rabbal alamin. Kooku mooy tarjumaan ji mu wubbee asiru, nga xam ne ci la tënk liggéey bépp. Waxtaanu keroog wa nag noo ngi yemoon ci jeewal. Sëriñ bi dane bi ma jógee Mbàkke Bari xarajtu yowma sabti samina asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar, dajeeg nasaraan bi ak soldaar sañ yónni woon ñuy jëy sun di 3000 di 313 soldaar. Ka leen jiite ba sëñ bi jógee ca tund wa, ma Cheikh Ibra Fall dane dañ maa wax ne niwul ci mbind ma, dañ maa wax ne Cheikh Ibra Fall dane rasulullahi ak Ababakar Sadiq ca biir xunti ma, noon ya di leen wër benn ka booti nasajat ma amamin asbatat aw man bii xat satarat sàtta yi maa ka sullami wal kaafiroona xat ataw wa asaral maa yi xafaw wa minu sayhan lam yaraw wa rajo bi nadami.
Wa rajoo bil alami, ñu dellu ak seen métit ya, wa rajoo mi nadami, ñu dellu ak seen réccu ya. Cheikh Ibra Fall nag ne maag saa waaje ca kaw tund wa, noon ya ca xur wa. Bi ñu dajee, sëriñ bi ne ca kaw tund wa, tubaab bi dafa fas woowu mu war daf koo ñoddi, ñu di ko wax xoob. Fas wi daa nodd taxawee ñaari tànki gannaaw yi, ñaari tànki kanam yi, mu taxaw jonn lem ko. Tubaab bi taxaw ca kaw dëggal ya, sànni baaraamu sànnikaayam bi, moo jiite soldaar sa, ne sëriñ bi am nga saas. Sëriñ bi laaj tarjumaan ji ne ko lu nasaraan bi wax? Mu ne dana am nga saas. Mu ne ko kayfa saas mooy lan? Mu ne ko ñoom ku ñu jëli, daf ne ku ñu jëli fekk nga toog lañ ba ko tubaab bi joxee lëg digal, daf ko ne na ñëw ba teqaleel la mu ca wax, ma ne su ko nettali na nga andi lu na nga ci misaal daal, na nga na jëmm ja dem fee, roogo dem fee, waaye bul ma ko ndil mukk mu ànd ko roo ndem fokk nga ko këram. Isaaratu tëg fi loolu ñuy wax nag bopp ak kii, mu ñu ne ko daal andil nu cër sàngam. Gannaaw daje na noog moom nag, kon mbir mi mën naa bañ loolu, mën naa sunu doole, sunu dangaro mën naa wàññi ko tuuti. Sëriñ bi ne ko du noonu de. Wa ma tawfiixiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Ne ko tawfiix la. Tawfiix moom mooy boo jógee la ngay wuti, Yàlla fab la lay jëriñ dajale koog yow. Tubaab bi dal ko ne ay ca borom Ndar moo ne fu ma la fekk na nga dal di ñëw. Sëriñ bi ne ko yow borom Ndar da lay yónni, man na ki yilif borom Ndar yilif la yilif ma, moom lay déglu. Ca daf ma noonu fu ma dajeeg yow rek, isa laqitumu lasina kafaroo fasbiroo, foo dajeeg ñoom rek na nga dal di da nga leen wat gannaaw ca déglu ma. Kon nag fii di Jeewal, asiyata yow ma sabti la sëriñ bi bind ko am ñaa jasawu sakoor atoof na ko seet. Wax ji nag bari na lool lool, waaye mat soxna mi moom daa yor mbind moo xam ne du ci dindi dara. Sëriñ bi dane maa ngi dajeeg noon ya asiyata yow ma sabti, ngoon tokku saanug bisu gaawu saamina asar ci 18 fan ci safar di giw gàmmo. Ba ñu dajee, tubaab bi wax ko lii mu wax, sëriñ bi ne ko ba ñu ma dem Ndar de, ndax am naa ndigal ba noppi, waaye fii ci Jeewal gii fi lay jullee takkusaan tey jii, fi lay jullee timis, fi lay jullee gee, fi lay jullee fajar. Danaa fi jàng kitaabu layil asis, jàngin wu neex Yàlla ak yonent bi. Danaa fi julli ci sallallahu alayhi wa sallam julli goo xam ne maa ko jëkk a def ci moom. Loolu su la neexee nu fanaan, su la neexul nag nu dal ciy nekk rek, soo ma notee yóbbu, su ma la notee fanaan. Ne boo ahlu badar jekku nañu, ahlu badar maaj nañ ba taxaw di ma déglu. Waaye ne law laa xawfu bayu dunya bi laaxirati la xaatal lahumu nasaraan yu fi ardi Jeewal iyaanan. Ne bu ma bañul woon a adduna mu gàtt mi ak la ma sa borom bi di wax àllaaxira, kon noon ya ban dajee foofa laa leen di raatalee ci Jeewal. Ndax bu ahlu badar jekk nañ ca ñoom xajuñu ci kenn. Tubaab bi daal di joxe ndigal nag, am ñu dem, am ñu fa tëdd ak sëriñ bi ci Jeewal, ci xuru Jeewal we ñu général yi dal di fanaan ak moom. Sëriñ bi.